Kooku su gañee lu mu bëgg, ñu ne ko gongo bravo. Dañu jàpp ni élection bi jaarut yoon, kon gañewut, kon mérité wul nekk président. Moo tax ñu ne ñun du président bu légitime ci ñun. Loolu nag, ku mu métti dina la yàgg métti, parce que man dama bokk ci ñeenti candidat opposition yi. Bi ñu génnee ci élection bi, ñeenti candidat opposition la ñu woon. Bi ñu génnee ci élection, am na tey ku dem ànd ak moom, su génnee naan daf ñuy attaqué. Te bi ñu defee élection bi, ci gannaaw ëllëg sa la ne daf la sàkku, daf maa bëgg a gis. Ñu daje fii kër benn ci sama soutien yi, muy kër Atepa, man, moom, Boubacar Camara, Atepa. Dama am ay seede. Mu ne il faut ñu yëngal réew mi, il faut ñu génn manifester, parce que waa ji dafa foqati. Ne ma nag comme yow ndaw yow la ñu àndal, dañu génn manifester. Ma ne ko du ma génn manifester, parce que xeex ba buñ ci njëlbeen ba lañ ko waroon xeex. Bi ñu leen wooyee génnu leen. Ñaata lañ fi manifester pour mu joxe carte électeur yi, ñu sànni ñu gaz lacrymogène, musoo génn. Kon bu ñu toogee ba tey mu def li muy def, te PV yépp say représentant signé ko, sama représentant signé ko, keneen ak keneen, PV yi wane ni am na 58 % xaw ma, nga ne nañu génne xale yi. Man du ma wax benn xale mu génn. Te yow mi di wax ni nañu génne xale yi, bu génn jotee doo génn. Mu woote xale yi génn, mu am ay xalem yu génn dem RTS, ñu jàpp leen fa. Ñenn ñi sax defe naa xaw nañ leen sonal tuuti. Moom jour bi xale yi génn, dafa jël otoom dem Touba, demul génn de, ànd ak xale yi. Kon kooku tey su dee bi ñu demee weesu loolu, mu newaat il faut ñu gisee. Ñu gisee, ñu bëri fekkee woon nañ ko, ñoom Pape Diop, ñoom Hadjibou Soumaré, ñoom Malick Gakou, Boubacar Camara. Man li ma wax yëpp dafa am seede. Ñu gisewaat, may leen xam nga lan mooy solution bi? Du génn di mbedd mi di xeex. Xam nga luy solution bi? Mooy ñun ñëpp nañu bañ a reconnaître légitimité am. Nañu boycotté ne reconnaître nañu ko légitimité am. Nekk na dem prêter serment, nekk président, dawal 5 ans yi, mais bu ñu ko reconnaître politiquement, loolu moo gën a métti, parce que musul am Sénégal. 2000 bi ñu ci génnee, nit ñi dañoo woote félicité. 2012 nit ñi dañoo woote félicité. Maye ko loolu moo gën a métti. 2000, 2000, 2007 ñu bëri bañoon nañu félicité, mais am na benn candidat bu ñëwoon deuxième, dafa woote félicité. Mais ñu génne élection, ñeenti candidat yëpp ne duñu la duñu woo, duñu woote, duñu félicité. Loolu moo gën a métti ci kiy jiite. Ñu d'accord ni loolu la ñuy def, ñu dem daje signé suñu kayit. Sénégal yëpp gis nañ ko. Tey ana ñooñu ñëpp? Yow noo mu ne ni reconnaître ma légitimité nit, ba pare nga dem mu lay nommer di la jox ay mbir, nga dem toog, ba pare wëlbatiku ne da ngay attaquer ab opposant. Gis nga, dignité mooy lépp ci nit. Bu jógee ci yow rek dara desul. Man nag position boobu ma jëloon en 2019, mars 2019, ne je ne reconnais pas sa légitimité, ba keroog mandat am di jeex, position boobu laa jàpp. Teewul il est le président légal du Sénégal. La preuve, keroog bi mbas mi duggee, mu woote, ñu consulté wu ak suñu parti yëpp, gars yi ne da ngaa war a dem uyu ji. Dama dem uyu ji ko, wax ko li ma xalaat ci mbir mi, ñëwaat toog. Il est le président légal, mais amul légitimité sama bët. Donc suñu naree dem ci làmb, nga daal di dëbb sa kaani, dugal sa loxo, arbitre ne prip, nga sànni ma lam kaani gi sa bët, gisatuma, nga daaneel ma, ba pare jóg ne naa la félicité, du ma ko def. Kon loolu ñun on garde notre constance. Keneen beneen homme politique ne boo xam ne tey mun nga wax lii, suba nga wax la li, yow la concerné. Mais je dis que Macky Sall n'a pas de légitimité. Amu ko woon démb, tey la ko gën a ñàkk, ndax soo demee ba sa askan yëpp won la gannaaw. Li xew dafa wane ni askan yëpp won na ko gannaaw, te ci Sénégal yëpp la xew nag, presque 12 régions sur 14 am nañu des manifestations.